Bismillahi rahmaani rahim. Xaaloo safihun xasida googu lan waxoon bam àgg. Di wax ni nit ñi dañuy wax ni dama nitoodiku ngir ñàkk gu ma ñàkk a xool seeni mbir ak moytu gu may moytu ñiy moy ak féetale gi ma féetale sama lépp ci Yàlla tabaraka wa taala bu neexee ak bu naqaree te gestuwuma kenn, ak sopp gi ma sopp sama boroom mi ma bind, ak ñàkk gi may ñàkk a jàmbat sama lor kenn ku dul moom, ak ñàkk gi ma ñàkk a ragal ku dul moom te duma yaakaar ku dul moom mi dogal, ak jël gi ma jël wirdu ci Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu mi kilifa ci diine. Mani leen bàyyi leen ma te bu leen ma yedd, ndax man amuma senn soxla su dul jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Bu ma demee ba dugg ci biir suuf si, ñaari malaaka yi dikkal ma, amuma kenn ku may weeru ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Bu ma demee ba Asrail alayhi salaam di rocc sama ruu, amuma kenn ku may dimbale ku dul saa boroom. Bu nu demee ba dekki ba sunu boroom di ñu dajale fi benn bërëb, amuma benn buur bu dul moom bu may yërëm, moom mi moom mindeefi. Bu ma amee lor wala ma tawat, amuma kenn ku may xettali ku dul moom. Bu ngeen ne dama nitoodiku ngir jël gi ma jël werdu ci Cheikh Sidiya mi sëriñu ñi nekk ci taax yi ak àll bi, ni ngeen xam ni duma nekk nit ni ngeen ko nekke, te lépp dana masa leer ci ab bis. Maa ngi sant ndegem sama nitoodiku moo di saxal werdu ak sikkar yi ak xalaat yi. Baneen dog bi mu waxoon mi ngi nii. Dañu qaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaisa tugni kullama xiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra alilmi waddini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anni ufawidu ahwali liman ajasu an xaali anfusihim ajsa almasakini aw kayfa yabxathuni xubbu alxutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu daa azanin aw kuntu daa watarin da'awtu zal ayni qabla arra'i washini wa huwa almu'aynu allati la shay'a yu'jizuhu wa huwa almukawwinu ma sha'a ayya takwini in sha'a ta'jila amrin kana za ajalin aw sha'a ta'jilahu yabta ila hini ya man yalumu fala tukthir wada asali lastu min faqdati dunya bimahsuni in kana aybiya zu'dun fi hutamihim fadaka aybun nafisun laysa yuxsini. Da ciy wax ni nit ñi nee nañu ma demal ci buti buur yi, kon da nga am lu bari ci alal ju lay taxa woomal waxtu wu nekk. Mani leen saa boroom doy na ma te doyloo naa ko, gërëmuma lu dul xam-xam ak diine, ragaluma kenn, yaakaaruma kenn ku dul saa boroom mi may musal di ma may. Man nan lay jële samay mbir di ko bàyyeeg ñoo xam ni seeni mbiri bopp da leen a tëtt ticc ba ñu mel ni ay miskin. Man nan la ma bëgg alali àdduna di yóbboo ci dëkkaaleeg ñi nga xam ni seeni kër ñooy dëri seytaane yi. Bu ma jàqee wala ma am xaajo, damay woo boroom aras mi nga xam ni moo may dimbale te dara tewu ko. Lépp lu mu bëgg a amal amal ko, lépp lu mu bëgg mu gaaw day gaaw, lépp lu mu bëgg mu yeex fàww mu yeex. Yow mi may yedd bul baril say wax baye boo bàyyi ko, ndax jàqu ci ñàkk, ndax jàquma ci ñàkku àdduna. Bu fekkee sama ayib mooy dëddu àdduna ak poñin mi, loolu ayib ju yëkkatiku la te duma gàcceel. Way juróomu jigéen moom ma nga Saalum ca Poroxaan, jamono yi Sëriñ Moor nekkee foofee la làqu woon radiallahu taala anhuma. Mu andi ab dog ci ay mbiram ginnaaw bi Sëriñ Maam Moor làqoo radiallahu taala anhu. Sëriñ bi ci jamono yi Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu daawul def lenn lu dul topp ci moom, mel ni am néew bu ñuy sang. Bi Sëriñ Moor radiallahu taala anhu làqoo am na lu mat at ak tuuti ca loolee mu nekkoon. Ñi mu àndal itam dañu doon jàng képp, moomin mu daan jàngale képp, waaye bari woon na lool lu mu daan yër xam-xami niti Yàlla yi.
Bëgg lool wéet ngir jaamu Yàlla tabaraka wa taala ak sori lu dul moom, ak di dox ni ko niti Yàlla yi daan defe, di wax seeni wax ak a génne maanaa yu sew, ba mujj hitteem kawe lool, ba muy woote ndànk ci melaw wi mu nekk. Ba mu demee ba mu gën a yokk la leeral li mu bëgg, woo ñépp ci hitteem, dajale ñépp ni leen képp ku fi ñëwoon ngir xamlu seetal noo def wala nga del fu la neex. Ku bëgg li nu bëgg nag nay dox ci sunu doxiin tey diglu sunuy ndigal. Ba mu waxee lii daa di dellu ca biir. Wax ji waral ñépp jaaxle di baj baji ci seeni xol, am ñuy dem, am ñuy toog, am ñuy tere seeni xarit ñu dem, ak ñuy tere seeni xarit ñu toog. Sëriñ bi moom waxul dara, dëgërloo ci li mu nekk, amul genn dengi dengi, ba mujj ña ëpp dem, ñu néew toog. Sëriñ bi nag teel naa tàmbuli taalif ci dunduk Sëriñ Moor radiallahu taala anhu. Daana taalif ci xam-xami diine yi. Wayoon na Ummul Barahin bu Asanoosi radiallahu taala anhu, tudde ko Mawaahibul Xuddoos. Sëriñ Moor radiallahu taala anhu nangu ko lool, ba moom la doon jàngalee bàyyi wesar wa. Mas na maa dégg ci sëriñ bi mu naan Sëriñ Moor radiallahu taala anhu jàngal na way woowu ñaari doomam, Sëriñ Seex Coro te moo di Asayidu Muhammadul Xalifa, ak Sëriñ Afiyatu te moo di Ahmadul Muxtaar. Ba tey wayoon na téereb al imaamul Xasaaliyu radiallahu taala anhu bi ñuy wax Bidayatul Hidaya, tudde ko Mulayinu Sudóor, ci atum Shadadin, muy 1294 ci gàddaa gi. Ginnaaw ba la ko gàttal tudde ko Munawiru Sudur ak Jësbatu Sixaar, moom it way na ko, ak Jawharu Nafis bi nga xam ni wesaru Abdurrahman al Axdariyu la ci doon way, ak yeneen. Bi nga xamee ni ñooñu mu àndal dëggu nañu ci ànd ak moom ci loolu mu wax, la jóge ca njàngam kese di leen yar di leen yéege. Lii nag mën naa nekk ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Am na sax ci sunu sëriñ yi ku wér ku ma wax ni sëriñ bi moo ko wax ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama moo ni moo mani deel yar say àndandoo ci hitte te bu leen yar ci njàngum kese, ànd ak yi muy faral di leeral ci ay mbindam. Mel ni lii mu wax: wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidda'i tabshiruhu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fi l Ali wasahbi wa man walahu bi an yu'allima almuridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman wa annahu awsalahu an tahliya li rabbihi mubashiran bi tahliya. Bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bégal gi mu bégal ci fasda, te moo di fasda bi ma tuumaru wa arid anil musrikin. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama sunu boroom da koo digaloon muy woote woote di ko nëbbu, ginnaaw ba mu digal ko mu béral ko. Maxnaam loolu nag ci sëriñ bi xaada lahu allahu Maxtaar lahu moo di bi mu matee ci xam-xam yi ak xikkam yi ak leer yi ak mbóot yi ba am kàttanuk mën a yanu wilaaya gu magga, mën a doon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka, ci mataluk sunu boroom la ko digal muy béral tey woo mbindeef yi muy ngir ñuy wéeru ci moom tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Moo tax mu ni: naza man yafalu ma yushal ulum wa yumnaha liya bi kawnihi alalim.
Xafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Atani almu'ti bijaahi almustafa salla alayhi bisalaamin istafa barakatul qur'ani wal ulumi wa xaada yumnaha ila ta'limi ila tawalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allahu nazli walaysa minni yanza'u wa innani bihi himan wa mafza'u dhalika fadlullahi yutihi allati yasha'uhu wa xaala li xus bi lusi. Sunu boroom digal na ma ma leeral ni aw wéeru waay laa tey kaaraange. Képp ku bëgg aw yiw ci àdduna wala ëllëg wéerul ci man. Sunu boroom bii def lu ko neex rocci na barkeb xam-xam yi jox ma leen. Wattu naa loo xam ni nekkul ci ay téere, kon bul tàyyeel ca liggéeyal ma. Sunu boroom jox na ma ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Sunu boroom jox na ma barkeb alxuraan ak xam-xam yi def leen ci sama njàngale. Sunu boroom day wommat mooti laa ilaha illallah di leen andi ci samay taalif. Ba tey moo ni faaza muridun lam yamalla minni bima bihi ya'uzu xayra manni. Faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin biya wa ya'zabil ila. Faasa muridun laasa bi bima yafuux ma dannahu billahi jaariya rafiq. Kullu muridin bi yaluzu yas'adu wa innahu min al adha mubaadu. Li kulli man bi taallaqa najah min kadari dunya wa fi yawmi najah. Bépp murid boo xam ni yuqatul ci man dana am ngën gi xéewal. Bépp murid bu Yàlla tabaraka wa taala andi ci man texe na te dana am xéewal. Bépp murid bu wéeru ci man dana am lu kawe njottam ci Yàlla mi sama dëkkandoo. Bépp murid bu wéeru ci man dana texe, dana sori lor. Képp ku aju ci man am na ak mucc ci nëxi àdduna ak bis bu mujj ba. Ba tey nee na mbooleem jinne yi nekk ci jamonoom ci moom lañu aju. Bi taallaqa allasina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Ba tey nee na képp ku ko dëddu ginnaaw ba mu ajoo ci moom dana am tuskare. Waylun liman anni tawalla mudbira ba'dal iradati wa anni sabara. Ba tey leeral na lan moo di ak murid ak li mu war a bëgg ni haddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada suma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi isil muridu la yuridu abada gada arrahmani haythu xasada. Dëgg-dëgg ak murid ci ni ko sang ya waxe moo di murid bi bàyyi la mu nekkoon ca aada, bu delloo ca la mu aada woo njëkk muy yegg day mel ni ak tubbi. Ndax ab murid warula bëgg lu dul ngërëmul sunu boroom, ak tubbi mooy ku murtar rek. Ba tey leeral na melow murid ak njariñul ànd ak ñi yegg ci Yàlla tabaraka wa taala ni wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yaf'alu ma arada man lam yurid shay'an siwa ridahu yasil lahu wa xayrahu awlahu. Faman ta'allaqa bi wasilin wasal wa man ta'allaqa bi haksihin fasal. Wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday shaykhin fayalqa mihana li anna man adima shaykhan murshida fa shaykhuhu shaytanu haythu xasada. Fa shaykhu la yukhalifu al-mushaffa'a faman naha amra al-murabbi intafaa fa haysuma amaraka al-murabbi famtasil al-amra tasil lirabbi wa haysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taqfula. Melow murid moo di bañ a amuk bëgg ci lenn ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala miy def lu ko neex. Képp ku bëggul lenn lu dul boroomam dana yegg ci moom te dana ko may aw yiw. Képp ku aju ci sëriñ bu yegg ci Yàlla dana yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Ku aju ci sëriñ bu yeggul yegg. Képp ku jaarul ci ab sëriñ mu yar ko dana ami coona, ndax ku amul ab sëriñ seytaane mooy doon ab sëriñam fu mu mën a jublu.
Ab sëriñ dëgg du wuuteeg yonante bi alayhi salaatu sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ci dara. Moo tax ku koy topp faaw da nga jariñu. Saa su la sëriñ bu mel noo nii digalee topp ko, kon da nga yegg ci Yàlla tabaraka wa taala. Lépp lu mu la tere bu ca jëm mukk, te bul sàggane ngërëm. Ba tey leeral na ni murid bu dëggal am na melo yoo xam ni bu leen boole may wépp yiw. Daa di ni sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar: الصدق في محبة الشيخ أبد، ثم امتثال أمره حيث ورد، وترك الاعتراض مطلقا ولو ببات عليه فيما قد رووا، وما هو سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار. فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات. Meloy murid bu dëggal mat nañu ñeent, maa leen boole fii ngir ragal ak woru. Ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp ab sëriñam ak topp ndigalam, bañ koo diŋat doonte ci xolam la, bañ a an amuk tànn ngir rafet njort ci moom. Képp ku boole melo yi ci murid yi dana jot ca ñañ dëgërlu wax. Ba tey mu leeral ni am na juróom benn yoo xam ni ay kiiraay lañu ci am murid yu mu war a dog. Malaaka yi itam alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk. Daa di ni walil xijaabi sittatun min al usul wa qad'uha xaqun liman raama wusul. Qul kasratul akli wa kasratu sharaab suma mulaqatul baraya bistihab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam. Fanzurhu fi jawaari almaani wa li shaykhina almuhazzam attijani qad akhbaru anna malaika aljalil tabki ala almuridi in kana akul li rahmatin alayhi. Fanzur saaka fi taalifi si awaarifi almaarifi. Am na juróom benn yoo xam ni ay kiiraay lañu, képp ku bëgg a yegg faawu mu dog leen. Ba ca jiitu moo di bërig lekk ak bërig naan ak bërig jaxasoo ak bëri wax ak bëri nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla tabaraka wa taala. Lii mi ngi ci Jawahirul Maani bu Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu. Nee nañu malaaka yi sunu boroom yi alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk. Lii boroom awaariful maarifi andi na ko. Ba tey leeral na ni am murid day doon doomi waxtoom, te moo di sàmmonteeg waxtu wi mu toll. Daadi ni fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnahu min islaahi ma hunaka. Faltanzuru fi junnati lmuridi li cheikhina alxalifati rachid. Murid dëgg moo di ki nga xam ni day sàmmonteeg waxtu wi mu toll, waaye du fuglu waxtu wa ca kanamam di ko bàyyi xel, ndax loolu da koy tere yéwénal li mu toll. Xoolal loolu ci junnatul murid ak yeneen yu bari lool yu mel noonu yuy leeral ay mbiram ak mbiri ay muridam yoo xam ni bu ma leen toppoon danaa andi luy not xel yi, te kon dinaa génn ci lii ma taxoon a jub, nga xam ni ak toq la ci géeju xamle ko. Nanu andi fii loo xam ni moo ko bind di ci bégal ñi aju ci moom, ànd ak leeral lenn ci mbooti tukkeem ba ngir dolli leen ak xemmeem ak sawarloo leen. Nee na xamal ni ñi aju ci man budul woon ak aju gi ñu aju ci man danañu tàbbi sawara bu ñu faatoo, doonte ab diggante lay doon, doora tàbbi àjjana, doora tàbbi àjjana jamuy dig ña ko ragal. Sababu sama tukki bu sori bii moo di sunu boroom ba mu bindul yaram yi daa bëggoon ma nekk kuy ràmm mboolem samay taalube, dox sama digg ak nasaraan yi, def ci seeni xol ragal ma, ñu def ci man lañu def ngir ma bañ a nuru dara ci ak nasaraan, ndax bu ma jëmoon ci ak nasaraan dara tàbbi sawara. Yal nañu ci sunu boroom musal Waaye sunu boroom musal na ma ci sawara ak lépp lu mu gërëmul ci man, ci darajay yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Ba tey am na laabiir gu mu jëmale ci mbooleem murid yi, mi ngi nii. Maa ngi nuyu mbooleem murid yu góor yi ak yu jigéen yi, nuyoo bu teey bu leen di musal ci mbooleem saytaane yi fetteerlu, yu góor yi ak yu jigéen yi, di leen tàbbal ci ak mucc ak jàmm ci àdduna ak alaxira, ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Ginnaaw loolu, digal naa képp ku aju ci man ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mu jàng pas-pas yi ak tawxiid ak attey laab ak julli ak koor ak yeneen yi war mag. Man nag gàddul naa leen loolu, waaye ci ay téere laa leen di def yoo xam ni lépp danañ ci nekk ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba tey am na tontu lu mu doon tontu kenn ci murid yi, mu doon mbégte lool ci moom. Dani ko: sab bataaxal yegsi na fi man, yow murid bu dëggal bi, na nga wóolu ni bokk nga ci ñi am kóolute fa ñuy gise lañuy ragal, ak bu sag ruu di génn, ak boo nekkee ci sa bàmmeel. Na la wóor ni ñaari malaaka yi laaj xam nañu sab sëriñ, te xam googu ñu ko xam ci lañuy doylu ba duñ la laaj.